Micro bi faral.
Non, dama doon xaar nga jox ma feu vert.
Ah ok, demal demal. Ñu Tuuba la xew.
Maa ni di yuuxoo Baay Faal yi.
Xaaral ma grand
Ah, ma commencé waat ko. Baal leen ma de une minute. Ok.
Amela maa ni di yuuxoo Baay Faal yi.
Ok. Am na beneen sax bu gën a kii, xaw ma fa la nekk.
C'est bon.
Baax na, am na beneen, dama juum di woon a envoyé sax, beneen la. Léegi.
Dama gën a écran, dama gën a écran.
Léegi ñii nii, ñi ay yéefar lañ, Dajjaal yi mooy Baay Faal. Lu tax mu ne yéefar la? Yàlla moo leen yéefarloo, yonente bi moo leen yéefarloo. Baay Faal du julli, du woor, du aji màkk. Léegi mbokk yi, kan moo yónni ña dul julli, duñu woor, duñu aji màkk? Kan moo leen yónni? Xalif général des mourides moo leen yónni. Pour lan? Pour ñu dem toj ay place nit. Ok, xëy na toj bi sax bu fekkoon dëgg dafa am ay règlement yu war a doxal, règlement yu war a doxal, ñu war ko def, ñu teg ko ci yoon, maanaam ci loi, ci yoon, ci dëkk bi nu muy doxee. Peut-être loolu amul problème, dëkk boo gis dañ ko war a teg ci yoon, doxal ko. Mais le problème mooy ñan lañu envoyé? Benn, ay civil lañ; ñaar, ay yéefar lañ. Ñu ne yéefar, dem leen ngeen jàpp ñuy julli di woor, ngeen dóor leen. Maanaam ña ñu waroon dóor ci lislaam, ña ñu waroon faat ci lislaam, dagg seen bopp ci lislaam, doon charia la ñuy àtte. Léegi ñooñu ñoo am privilège jàpp doomu julli ñi, ñoom di leen dóor. Contraire bi la léegi. Kan moo ko def? Xalif général bi. Yéen a ko wax, journaux yi ñoo ko wax. Comme ça veut dire que xalif général bi moom amul problème ci ñàkk julli Baay Faal. Maanaam Baay Faal yi amul problème, ay jullit lañ, seen ñàkk julli garaawul ci moom, seen ñàkk woor garaawul ci moom, seen ñàkk aji màkk garaawul ci moom. Bokkaale boobu waxuma ko, ndax moom ci boppam day bokkaale boobu, moo ci boobu comprendre bokkaale. Tegal ma fële bokkaale bi. Yéen ñëpp dëppoo ngeen ni Baay Faal du julli du woor, dëppoo ngeen ko, surtout ñi doon dóore ci Ibra Faal la ñu tënku. Romb ngeen fi ay vidéo yu dul jeex. Ñun ay Baay Faal xalaatuñu julli, xalaatuñu woor, mukk duñu julli, duñu woor. Kuy julli di woor yow bokkoo ci Ibra Faal. Ñoom dañ ko accepté. Léegi yéen nee ngeen kii moo fi teewal diine, nee ngeen xalif général moom moo fi teewal diine, yéen a ko wax. Ka fi teewal diine, ña dul julli duñu woor, ñoom la yabal ne leen dóor leen doomu jullit yay julli di woor. Léegi kii ban diine la représenté? Kii ban islam la représenté? Kii seen xalif bi ban islam la représenté? La mu def nii moo gën a bon boor jigéen. Kii ñii ñoo gën a bon. Xaw ma seen waajooju, xaw ma aas, xaw ma lan, ñii ñoo ko gën a bon. Seen aas boobu noonu, aas kii xasida, comparé aas xasida ak Baay Faal yi, kan moo gën a yées ci lislaam? Bu fekkee aas xasida mu ngi doon julli di woor, ngóor jigéenam boobu bakkaar bu mag dafa ko yéefar. Baay Faal bu dul julli di woor yéefar la. Ngeen di ngawti ngawti aas xasida, yéen ñëpp di ko ngawti ngawti, te pourtant ba léegi génnul ci lislaam de, ba léegi jullit la. Bu fekkee mu ngi julli di woor, ba léegi génnul ci diina lislaam. Waaye seen Baay Faal yi nga xam du ñu julli ñu woor, ay yéefar lañ ci lislaam. Bu ñu deewoon, kenn du leen ñaanal, du dagar nga ñaanal leen, du dagar nga jullee leen, du dagar nga suul leen ci bàmmeelu jullit ñi, du dagar nga mee leen soxna.
Ñii la ñuy yónni na leen dem leen ngeen dóor doomu jullit ñi. Ñu jàpp doomu jullit, jël seeni matt ak xaw ma seeni yat ak jàpp nit di ko bum dóor, ñëpp di gis. Te lu ci gën a dawaa, nee nañ police ba sa jannatu moom moo leen jox ay masque quoi, ne leen voilà, jël leen masque yi pour ngeen protéger seen bopp quoi, ah, pour ngeen mën a dem dóor ji. Léegi police lan lay jëriñ léegi? Image yi gis ngeen ko. Xaaral, xaaral fara, xaaral ma envoyé benn vidéo. Xaar, xaar, xaar. MB daa mel ne fi de.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum.
Maa ngi ziar. Maa ngi ziar mbokk yi. Waaw, ay man macha Allah.
Yacine, xaaral, xaaral ma kii la ma dugal gars yi incha Allah.
Waaw, xam naa ma def lu gaaw après ma wàcc. Cheikh bi ñoo ngi lay
Baax na, incha Allah. Waaw, wàcce ma, maa ngi
lool lool lool, ñu ngi leen di teewlu. Di wax mbokk yi tamit ñu continuer tapoter parce que 630 73 moom ñoo ngi ci 350 60. Il faut ñu gën a góorgóorlu daal di gën a tapoter. Li nga fi wax moom am na solo ci mbiru Ibrahima Gueye moom, ndeysaan. Lii mooy Sénégal de. Ñun sànq rek loolu la doon xalaat, ma ni daa mel ni Sénégal moom ahlu sunna moom ñoo fa njëkk a ñàkk cër daal, même ñoo xamante ni bokkuñu diine sax ñoo ñu fa ëpp cër, daa mel ni loolu la ñu gis nag. Allahu mustaan. Waaye nag nañu jàpp rek bañ a bàyyi lii nag xew nii ci mbiru Baay Faal yi ak murit yi. Ñoom ñoo xool nag, ñoom ñoo war a xool. Yow nit ki da ngaa jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira, mu lay toroxal fii ci àdduna. Yow boo demee àllaaxira xaw ma lan la la fay jox nag. Yow fii ay cour la lay dóor fii ci àdduna, saay boo demee àllaaxira kii loolu lu mu lay jox lan? Dara, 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 dara. Waaw, subhanallah, nit ki moo war a yeewu. Waaw, nit ki moo war a yeewu. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel. Beneen mbir bi mooy ni Ibra Ñebbe, maa ngi jégalu kàddu Ibra Ñebbe sosolité na boroom xam-xam Ibnul Qayyim rahimahullah. Xam nga dafa bëggoon a fayu ci benn mbir, mooy ni seen mbindu sëriñ boobu ñu leen andiloon, muy nii sëñ bi mbindam boobu ñu tuddee Majmu Nurayni, man ma koy tuddee Majmu da Dolaalayni ak Zulumaat, bi nga xamante ni ku fa am, boo bëggee am doom ju góor da ngay jàng ci biiru ki nga xam ne moo ëmb ay turu saxaaba, allahu mustaan, loo xam ne ñu mësta gis pour nga am doom ju góor goo xamante ni borom xam-xam lay doon te du dugg àjjana, day du dugg kii, du dugg safara. Mu bëggoon a fayu ci loolu naan yéen ñëw leen, ñëw leen, parce que Ibnu Qayyim def na li ni mel. Te Ibnu Qayyim li mu wax yëpp, boo demee ci Zadul Maad doo ko fa fekk. Li mu joxe yëpp, boo demee ci Zadul Maad doo ko fekk, boo demee ci Tibb Nabawi doo ko fekk.
Kan la?
Nag Ibra nag war nañoo wax Ibra Faat Ibra.
Ah, kooku Kooku daa mën a comprendre mbindu Ibnul Qayyim, kooku day fen rek.
Ibra. Non, dafa am lu mu taf. Non, dafa def vidéo am lu mu taf. Dafa def vidéo am lu mu taf. Man nee naa ko nag nañu andil source am bii, parce que dafa joxe ay source. Boo dégloo vidéo ak nu mu doon moqué. Dafa bëggoon a fayu, malheureusement affaire bi mooy parce que lam fa wax sax, la muy wax ni Ibnu Qayyim moo ko wax, fekkoon loolu la bokkul ak sëriñam, parce que sëriñ moom dafa ni sëriñam pour nit ñi xam ko, dafa ni boo bëggee am doom ju góor ki nga xamante ni dafa ëmb, da ngay ñëw ba ci biir bi, bu demee ba am ñetti weer, da ngay ñëw ba ci biir bi, ñëw taxaw nii. Imaginer nag chaîne bi, à chaque fois moo koy wax nee naan da ngeen imaginer chaîne bi, nee da ngay ñëw taxaw ne Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Zubayr, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn, loolu ngay wax. Boo ko waxee ba jeexal, doom jooju bu juddee doom ju góor lay doon.
Dafa mel ni Bachir Moussa na ma ko envoyé, mais lire gu ma ko quoi.
Exactement.
Lire gu ma ko.
Léegi nag léegi lu garaaw nag, boo wàccee ci suuf dafa def ab murabba nag. Boobu moom bëgguma ko di laal parce que moo ngi noonu. Waaw, boo wàccee ba ci suuf ci biir xasida gi, ab murabba daal la fa def.
Seen jibar yi seen Jibar yi.
ci leneen. Waaw, voilà, moom nag dafa bëggoon a fayu parce que noonu la dippee vidéo am, taxaw ni waaw, gis ngeen Ibnu Qayyim nee na ni boo demee ba sa yaram tàng, waaw, boo ko bëggee faj da ngay ñëw bind. Xool leen fii wax ji, mu ni bismillahi farrat, bismillahi marrat. Waaw, xam nga kii au moins sax mu ngi naan bismillah, mu ngi wax ci turu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye léegi fee moom sëñ bi dafa ni da ngay jàng ay turu saxaaba, amul bismillah bi barakati, amul, da ngay jàng ay turu saxaaba.
Bokkaale quoi.
Doom jooju day doon doom ju góor, day doon doom ju góor, borom xam-xam te dugg safara. Waaw, lii musiba la, lii musiba la. Donc yal na Yàlla jéggal daal. Barke.
Daa ci def vidéo, daa ci def vidéo, daa ci def vidéo incha Allah, daa ci def vidéo parce que kii
Ah, man de vidéo yi moom téléchargé naa ko, buñ ko soxlaa rek mën naa ko partage vidéo yi sax. Téléchargé naa ko te lépp.
Lim ci joxe moom vidéo moom bu mu def moom téléchargé naa ko. Peut-être nga boo ko mënee naa boo ko mënee monter sax, booy def sa vidéo, boo koy ba mënee waale monter waale, parce que li mu joxe comme ay.
Non, kooku du ma ko sax, du ma ko man du ma ko sax tontu, du ma ko laal, mais dinaa jël wax ji, dinaa ko leeral quoi, parce que Bachir envoyé na ma ko, mais boobu lay xool.
Naam, macha Allah, jazakumullahu xayran.
Maa
Yal na Yàlla sàmm, jazakumullahu xayran.
Barakallahu fiik, jazakumullahu xayran.
Naam, amin wa iyaakum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, barakallahu fiik. Seydina, bismillah. Léegi ñu laaj murid ñoom Baye Fall yi moom li ñuy def ni ñoom fu ñu ko teg. Toor maa la wàccee pour yëgal gars yi. Seydina.
Waaw, suñu Alpha, ñoo ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci kaw.
Waaw, maa ngi leen di ziar, Masek, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw, yow la xew Touba nii, Baye Fall yi jàpp nañu ni wax nii loolu moom.
Waaw, suñu Alpha, xam nga live bi man yow dama lay suivre ndax parce que damaa doon nit koo xam ne bii xam-xam ak lu baax moo ma ñor, ndax fii dina moom moo tippee ba noppi may taalib Sëriñ Tuubaa, parce que lu ñor moom, lu baax moom ma ñor. Man dama lay suivre sa live, dama koy suivre depuis juróom woon de, mais depuis li nga tàmbalee live ba tey maa ngi suivre. Lu ma amal njariñ ci waxtaan yi ma jël ko njariñoo ko. Leneen tamit loo xam ne lii soxaluma tamit ma bàyyi, ndax dama leen suivre, dama leen topp. Léegi li nga wax ci groupe Baye Fall bi ak wàllum mbir mi, maa ngi koy teewlu léegi, waaye dafa am loo xamante ni dañ koy laaj biirante, ndax àdduna lépp loo ci wax yëpp.
Da ngaa tag
Waaw, damaa teg écouteur, waaw.
Boo koy teg ñu gën a leer wax dëgg.
Waaw.
Bismillah.
Yaa may dégg?
Waaw, léegi leer na, waaw.
Waaw, ndax dañoo war a laay biirante. Laay biirante mënte mooy daanaka ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu féetee Touba wala li jege Touba wala Njaareem, nga xam ne ji xam sëriñ bi dan lay digle ak lan moo waral mbir mi dëgg-dëgg, ñoo leen ko mën a leeral. Ndax lu bari peut-être yéen mën naa am yéen ni ngeen ko xamee ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Ndax si biir yi wax maa ngi dégg sëñ Masseck di leeral ne avant sëñ bi di leen yëkkati, mënoon naa def benn communiqué même un mois sax, digal leen de leen nañ ànd foofa jël fa bërëb ba nañ ko moytu, nga xam ne ji avant nit ñi def déguerpissement ñoom dinañ fekk ñu dem. Te pourtant loolu lépp man mi nga xam ne ji am naa ci lu leer, mën naa ci indi ay leeral, ndax tamit lépp loo gis àdduna leerlante la. Ndax mbir mi sëriñ bi lim leen waxoon avant mbir mi mooy li sëñ Masseck wax, loolu leen wax, joxe woon na ndigal ne ñi nga xam ne ji marché Ocass bi nga xam ne ji dafa jege jumaa ji, te dañoo commencé waat yeesal jumaa ji, liggéey jumaa ji foofu fépp li wër marché Ocass ko gépp, képp koo xam ne ji da ngay lal sa tëli ba di lal si territoire bi nga xam ne ji, ndax tëli bi ay oto fi jaar, ñooy génn noonu 28 bi jaar noonu génne ginnaaw ko sëñ Fallou dem ci jumaa ja. Képp kuy lal si kaw tali bi na nga fa jugee, ndax mbaar yi dafa demoon ba débordé, nga xam ne oto sax mënu faa jaar. Trottoir bi pour nit ñi la, ndax nit ñi piéton yi nga xam ne ji mënuñoo jaar si kaw tali bi, ndax buñ fa jaaree oto mën na leen laal, ñoom dañuy obligé ñu teggi ñi nga xam ne ji lal nañ ci trottoir bi, ndax parce que am marché bi dafa am aw yoon nu muy doxee. Marché da ngay dugg si biir marché ba, sa place yi nga luye wala nga seet feneen foo xam ne ji même sax xanaa xam nga sëñ bi may na leen sax ne leen tëli bi, trottoir bi si ginnaaw barrière yi foofu lal leen fa. Waaye dafa am loo xam ne ji dafa am si nit ñi, moo xam murid yi ak ku mënta doon, doomu aadama dafa dëgër bopp. Ndax nga def communiqué un mois ne kat après koor gi képp koo xam ne ji lal nan baas yi ak mbaar yi, ndax marché Ocass tàkkoon na fa, te li waral tàkk-tàkk bi débordement bi moo waroon loolu, te tàkk-tàkk bu tàkkee mën na faa yàq ay leneen ak leneen ak leneen, ndax fan yi chaque jour nga dégg ne marché Ocass tàkk na. Léegi
Man aw ma problème, man problème boobu aw ma ko. Ay problème bu nii la dañ fa waroon jógee yooyu. Sama problème mooy Baye Fall di gis nga image yi.
Waaw, foofu dinaa fa ñëw, maa ngi fa ñëw.
Baye Fall yi di jàpp di ji di dóor.
Waaw, foofa.
Jàpp di dóor, doo xool fi ngay dóor, dóor ci bopp muy toj. Di dóor, man loolu mooy sama problème.
Waaw, foofu dinaa fa ñëw, suñu Alpha, foofu tamit lu am solo la, point boobu tamit man foofu dinaa fa ñëw. Foofu dinaa fa ñëw, ndax foofu tamit man moo tax sax may dugg boo seet. Léegi bi foofu noonu débordement boobu, léegi sëñ bi jox leen léegi ñàkk a digg digal googu nag nga xam ne ji, ndax parce que déguerpissement ñëpp a koy def, yeesal ak yaasal mu état bi sax des fois Bamba Cissé gis nga ko day génn benn communiqué ne kat képp kuy lal ci trottoir wala nangam, pourtant da leen yëkkati. Kon ñii nag Yàlla dëgg liggéey
baax na. Bamba Cissé dóorul, Bamba Cissé dóorul, police dóorul.
Waaw, dóoru dëgg noonu, d'accord naa Alpha, d'accord naa li nga wax. Dóoru bi d'accord ma si, xeex bi d'accord ma si de. Man dinaa ñëw foofa, d'accord ma ndax.
Léegi beneen mooy pourquoi sëriñ bi di yónnee ay yéefar ñuy dooraate?
Ah.
Pourquoi mu yónnee ay yéefar ñuy dooraate?
Waaw, foofu tamit xam nga man du mën a yéefar, ndax parce que xam nga tamit yow sa waxtaan benn affaire tamit man dama lay suivre, waaye des fois day mel ne tooñ si àndaale, ndax li tax ma wax loolu, bul ne yéefar, xam nga bul ndax parce que neel.
Ah, ku bàyyi julli bàyyi wor lan la? Ku bàyyi julli bàyyi wor lan la?
Waaw, xam nga man bàyyiwuma julli, xam nga man bàyyiwuma julli, bàyyiwuma
woor. Waxuma yow de, waxuma yow, waxuma yow, mais yow biir murit amul Baay Faal yoo xam du ñu julli du ñu woor.
Am na ko.
Waaw, ñooñu ñu yebal ñooñu amuñu si.
Waaye man du ma leen jàppe yéefar, ndax parce que xam nga lu ma leen di jàppe? Xam nga lu ma leen di jàppe? Ñoom dafa am ci luñ ne loo xam ne ji dañ see am ndigal tënku si seenub sëriñ boo xam ne ji li tax ñu koy def ñoom ñoo xam lam doon. Kon foofa dama fay maandu. Xam nga
Comme ci yow ku dul julli daal du yéefar yow ci yow.
Non, du ma, waaw, non, ba tey foofu du ma ne ku du julli du yéefar. Xam nga ba tey ñoo bokk logique bi ñuy waxtaanee. Man xam nga yow li ngay wax yaa ko wax, yow yaa ne ñoom ay yéefar.
Boo ko wax benn non, mënoo ne du yéefar ba pare nga ne noonu la muy def dafa am fu mu ko déedéet, imaa nga ne yéefar la wala imaa nga ne du yéefar.
Non, mais comme c'est-à-dire tolérance bi ak aussi la tax ñu koy def, yaa ngi dégg, ñoom ñoo xam li tax ñu koy def. Xam nga fi ma waxee. Xam nga man du ma leen mën a
Léegi baa ma jàng la benn xadis yonente bi, après nga xool léegi maa yow nuñ ciy kiiwee quoi. Yonente bi nee na: "Al-ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa, faman tarakaha faqad kafara." Nee na kóllëre bu des suñu diggante bi mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la.
Waaw, foofu ma am lu ma la si dolli. Li nga wax dëgg la, lii Seydina Mohamed wax foofu lu wér la, waaye tamit dafa am loo xam ne dafa am muy règle boo gis dafa am exception.
Ah waaye ah ok.
Règle boo gis dafa am exception. Léegi lan moo lay xamal ne Baye Fall bokkul ci exception yi? Dañuy waxtaan rek. Lan moo lay wan ne bokkul ci exception yi? Règle
Jox ma preuve exception bi.
Non, waaw, non, preuve mënti weesu lii ma la wax. Damaa ne la li nga wax. Li Seydina Mohamed wax.
Jox ma preuve. Yow dem dafa général man boobu man li la umum man fa man tarakaha, képp ku ko bàyyi, loolu li la umum.
Waaw, loolu dëgg. Xam nga
Léegi faqad kafara, yow da nga daa am exception. Léegi indi ma
Damaa ne Alpha, damaa ne xam nga yow ñoo bokk li ñuy wax te man werante wu ma, ndax parce que man damay déglu si yow, xam damay jariñu si yow. Yaa ngi may comprendre. Mais damaa ne la li ma lay wax man tey damaa bëgg nga may teewlu, di ma déglu, di ma déglu, di ma dégloo xel, ndax parce que man werante wu ma ak yow.
Teewlu naa la de, teewlu naa la. Man dama ne la ñaari problème mooy sama problème.
Damaa ne li Seydina Mohamed wax foofu noonu lépp, képp koo xam ne ji bàyyi nga julleeg woor yéefar nga, loolu lu wér la. Seydina Mohamed li mu wax, ndax moom la Yàlla yónni si jaam ñi, te moom mooy le messager d'Allah. Léegi nag damaa ne la xam nga adduna lépp loo gis lu ne dafa am exception. Loo gis si adduna lu ne, ndax parce que wàllu Yàlla yi dafa am ku ne la Yàlla may loo xam ne ji sañ-sañ sa cër suñu borom la. Loolu mbindeef xamu ca dara. Man xamu ca dara.
Waaw, léegi indi ma dalil boobu, dalil bi war a ñoom sañ-sañ ba ñu julli quoi.
Dégguma.
Indi ma preuve bi war a Baye Fall daa am sañ-sañ.
Non, preuve bi ma leen indil mooy damaa ne la règle boobu si am na exception. Kan moo la xamal ne Baye Fall yi kon seen kilifa muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ngi dégg, bokkul si exception Yàlla yi si misaal rek.
Waaw, preuve waaye indi ma preuve, man loolu laa soxla, indi ma preuve wane ne moom dafa am
Waaw, non, preuve mooy règle boo gis am na exception. Léegi dañ loolu mën naa am exception loolu.
Kon Ibra Fall daawul julli, kon Ibra Fall daawul julli.
Ah.
Ibra Fall daawul julli.
Non, c'est vrai, daan na julli, daan na julli, waaye dafa am loo xam ne ji dafa am, dama la koy leeral.
Waaw, léegi exception ba fa la jógee? Da ngeen daan julli, exception ba fa la jógee?
Waaw, damaa ne xam nga nitu Yàlla ak cër bi ngay am si Yàlla, yaay xam fa ngay toll si Yàlla ba am sañ-sañ ak maqaama boo xam ne ji yow yaay jël say engagement wala loo xam ne sa diggante ak Yàlla la. Loolu mbindeef mi nga xam ne ji yow àggoo foofu mënoo koo déterminer, mënoo koo.
Ah, comme léegi nit am na droit jël engagement rek léegi da bàyyi daa julli quoi.
Non, si digganteem ak Yàlla laa wax de. Waxuma ne mu jël engagement pour si sa propre volonté. Non, engagement xam nga man.
Waaw, léegi loolu lay soxla. Lam moo ñuy wan ni moom dafa digganteem ak Yàlla dox na fa bàyyi julli, lii laa bëgg a xam.
Waaw, loolu maqaamam si Yàlla la. Xam nga cër bu ne li loolu maqaamam la moom, li ñaan la mu saf ko macca ko xam moom digganteem ak Yàlla
Moo ko yonente bi ku ëpp maqaama, moo ko yonente bi. Moo ko yonente bi, Ibra Fall ak yonente bi, ku ëpp maqaama?
Ah, Seydina Mohamed, képp ku Yàlla sàkk moo ëpp maqaama.
Ok, moom am na maqaama, maqaama àgg nañu mu bàyyi julli moom.
Waaye tey Yàlla suñu borom mën naa may noonu de. Déglu ma, xam naa li nga wax. Damaa ne Yàlla suñu borom mën naa may kee ab sañ-sañ boo xam ne ji, ndax parce que gis naa wàlliw bu ne man fekke naa wàlliw laa de, wàlliw Yàlla boo xam ne ji mu ne fekke naa Badar, te pourtant moment bi mu koy wax moom moo ngi dund. Xam nga loolu.
Waxul dëgg, non, waxul dëgg, bu fekkee wu.
Waaw, ba tey mën naa ne xam nga si yow.
Waxul dëgg, fekkee wu. Léegi man li ma la bëgg wax mooy da nga ne sañ-sañ la. Léegi la moo tax sañ-sañ yi yëpp ay bàyyi jaamu Yàlla la, moo tax léegi may ñu ko sañ-sañ moom muy fanaanee julli rek wala muy woor, muy woor.
Xam nga Yàlla suñu borom.
Pourquoi sañ-sañ moom à chaque fois bàyyi jaamu Yàlla la?
Waaw, may ma yow foofu, très bien. Damaa ne xam nga jaamu Yàlla moom lu ñu Yàlla digal la rek, waaye yow Yàlla jaam bi ñu koy jaamu. Tollu ko fenn, yokku ko, wàññiwu ko.
Yokku. Mais moo la ko digal, mais moo la ko digal.
Waaw, non, xam naa li nga wax, waaye da nga may tuuti ma développé, après nga ñëwaat. Xam nga man maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu. Werante
wu ma. D'accord nañ ni Yàlla nga jaamu ko ak ñàkk jaamu toll ko fenn, mais Yàlla bu la digalee da ngaa war a def wala déet?
Da ngaa war a def.
Ok, la moo tax Ibra Fall defu ko?
Très bien, très bien. Déglu ma nag, moo tax foofu laa lay leeral. Yàlla jaamu gi ñu koy jaamu, xam nga moom yokku ko, wàññiwu ko. Amul benn maskila boo xam ne mën na koo def si nguuram gi wala si tronam bi. Léegi le fait que yow tamit nga ñàkk koo def, est-ce que moom wàññi na ko dara? Si misaal la li moom sañ-sañ bi mu am ba bañ koo def digganteem ak Yàlla, kooku.
Non, wute wuñu foofu, wute, non, non, non. Léegi digganteem ak Yàlla boobu am na sañ-sañu bàyyi julli, ana preuve?
Non, damaa ne maq ñoom ñaar la concerné, comme li tax mi ngi mel ne tey.
Ana preuve bi war ni Yàlla dina àgg, nit dina àgg foo xam ne dina ko teggil julli? Man ana preuve bi? Loolu laa bëgg a xam.
Non, man awma si preuve, mais moom laa wax, digganteem ak Yàlla xam na ko.
Comme maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Comme que amoo ci preuve. Bamba. Gis nga de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam Bamba, naka moom? Bon, nee na amul preuve lu mu fi defar.
Sant Serigne Touba
Moom nee na amul preuve kay, lan la fi defar? Loolu kay leer na. Bamba, la moo tax sëñ Mountakha di yónni, la moo tax sëñ Mountakha di yónni ay yëfër ñuy dooree jullit?
Ñan ñooy yëfër yi?
Baay Faal yi.
Ah, nit dina wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah ba pare nekk yëfër.
Waaw.
Est-ce que
Munaafiquun yi daan nañ ko laa ilaaha illallaah, munaafiquun ne ko da ngeen a dëgg, daan nañ ko woon.
Man munaafiqoon yooyu, ndax yonent bi daf leen a jàppe woon yëfër?
Naam, yonent bi moo leen yëfër loo koy.
Lu tax kon mu leen di wax munaafiqoon?
Munaafiquun, yonent Yàlla yëfër na leen suratul munaafiquun.
Ci ban aaya?
Pourtant dañuy wax laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha illallah de.
Ma ne ci ban aaya la leen Yàlla jàppee yëfër?
Bëri na Yàlla fu waxee innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar, ñooy xool ñu safara bu ñu faatoo, loolu wane ay yëfër la.
Non, fi leen Yàlla jàppee yëfër laa wax.
Fa Yàlla jaay yow am na ci si boo demee suratul munaafiqiin bëri na.
Waaw, benn aaya rek laa ci soxla.
Sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir allahu lahum. Lan la utilisé maa wane yëfër la, Yàlla du leen mos a jégal.
Non, foofu baatu yéefar ñëw fi de.
Waaye lan Yàlla jamais, jamais Yàlla jégal leen, jamais. Moom moo ne yéefar la, ko Yàlla dul jégal jamais kay, kooku yéefar la.
Non, da nga ne Baay Faal ay yéefar lañ.
Ak yeneen aaya, zaalika bi annahum amanu summa kafaru daal fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yu'minun. Dañoo gëm weddi, ñu kaske seen xol, du ñu mës a gëm Yàlla.
Waaw, xam nga am na, mais ba léegi dégguma nga ne baatu bi yéefar bi fii la ko Yàlla waxee.
Zaalika bi annahum amanu summa kafaru.
Mais wax na la ko léegi, salaamaaleykum.
Kii nga dafa deex.
Ah.
Wax na la ko léegi. Zalika bi annahum amanu, déglul, summa kafaru, weddi, summa kafaru, loolu la wax, kafaru, weddi, weddi. Dañoo gëm ba noppi weddi, kafaru. Waxuma café de, café, kafaru laa wax, kafaru. Ah waaw, sëriñ bi, loolu dafa leer. Waxuma café de. Ah, ay.
Est-ce que kii li ma ko laaj ak li mu wax dafa bokkul? Dafa wax ne nit dina wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah ba noppi daal di nekk yéefar.
Ok, waaw, indi naa la benn.
Te loolu
Non, benn munaafiquun, ñaareel bi, ña bañoon joxe azaka ci jamonoy Aboubacar.
Waaw, xam nga da nga ne ñaar yu bokkul.
Ña bañ a joxe azaka ci jamonoy Aboubacar, xam nga xisa boobu?
Bismillah.
Xisa boobu mën nga ko dégg?
Waxal, waxal ma dégg rek.
Ña bañ a joxe azaka ci jamono Aboubacar, te sa boobu xam nga wala xam nga?
Xam naa ko.
Voilà, Aboubacar la la def ak ñoom?
Waaw, xam nga dañoo ne ci cadre Yàlla.
Non, non, dañoo nekk ci ndax képp ku wax laa ilaaha illallaah yéefar la wala déet. Jamonoy Aboubacar ñu bàyyi woon joxe azaka, lan la Aboubacar jëflante ak ñoom?
Bismillah.
Daf leen a yéefarloo, xeex ak ñoom. Te pourtant Te pourtant dañuy wax laa ilaaha illallah, dañ ko doon wax, waaye ba ñu bàyyi joxe asaka lañ nekk yéefar, te ñuy wax laa ilaaha illallah.
xam nga. Waaw, xam nga ñooñu fan la leen Yàlla yéefarloo? Xam nga tey bu fekkente ne nee nañ.
Non, ashahid mooy daan nañu wax laa ilaaha illallah wala déet? Daan nañ ko wax wala déet?
Waaw, xam nga saxaaba ak saxaaba takk nañ xare xeex, ku nekk di yéefarloo sa morom te taxul ñu nekk ay yéefar.
Ku nekk di.
Di wax ne ñi nekkuñu ci diine. Ku ci nekk jàpp ne sa morom yaay jullit bi.
Non, loolu koy amul. Xeex nañ koy, waaye ku nekk di yéefarloo moom amul.
Waa léegi rey jullit, Yàlla nee na képp ko def te tey ko safara ñeel na la. Moo ne saxaaba yi takk nañ ay xare rayante ci seen biir, ndax ñooñu kon ay yéefar lañ wala ñoom safara lañ jëm?
Gis ngeen suufiya pour layal Baye Fall, pour layal Baye Fall moom.
Non, man layalu ma.
Saxaaba yi, non, xaaral rek, non, dama leen lu ci suufiya, dama leen war, xaaral, xaaral, dama leen war lu ci suufiya. Gis nga, pour layal Baye Fall bàyyi julli, dem na ci saxaaba ne saxaaba yi def nañ loo xam ne yéefar la. Gis ngeen tasawuf de. Ok, léegi fan la Yàlla waxee ku rey nit yéefar la? Taala sa micro.
Dama ko dégg ci fatawa docteur Mohamed Ahmed Lo.
Mu ne ku rey nit yéefar la.
Waaw, mu ne ku rey jullit te tey ko ab Yàlla safara ñeel na la.
Ku rey jullit te tey ko safara la wax, est-ce que dafa ne yéefar la?
Waa nes kon jullit dina dugg safara.
Day dugg safara, jullit day dugg safara, génnaat dugg àjjana, mais dina génn.
Yan jullit ñooy dugg safara?
Jullit ñu dee ci bàkkaar yu mag dinañ dugg safara. Bu fekkee
Dama ko déggaat mu ne yonent bi nee na ñëpp sama xeet bi yëpp dinañ dugg aljana ba mu des ñi bañ.
Alpha, dama ko bëgg a laaj benn affaire, Bamba.
Léegi est-ce que doo ñëw ci sujet, est-ce que doo ñëw ci sujet Baye Fall rek?
Defal naa, defal naa, foofu lañ ñëw.
Xam nga.
Defal
naa, dama ne la yow sa problème mooy Baye Fall bi ñooy yéefar parce que dañuy wax laa ilaaha illallaah. Ma ne la jamono Aboubacar ñu bàyyi joxe azaka ay yéefar lañ, Aboubacar xeex ak ñoom, saxaaba yi dëppoo ci yéefar loo leen, te dañ daan wax laa ilaaha illallah. Seen laa ilaaha illallah jëruñu leen ndax seen laa ilaaha illallah jëruñu leen ndax dañoo bàyyi ponk l'islam muy azaka, te daal dañuy wax laa ilaaha illallah.
Léegi man Baye Fall laa, man mii te damay julli.
Man Baye Fall bu dul julli, Baye Fall bu dul julli laay wax. Xam nga ko, xam nga baax.
Waa léegi ci wàllu marché bi nga doon wax, xam nga ñun. Man
Non, xaaral, xaaral, Baye Fall yéefar la wala du yéefar d'abord? Xaaral, foofu dafa war a leer. Ok, dama ne la yow sa lay mooy ndax kuy wax laa ilaaha illallaah yéefar la. Indi naa la dalil ci munaafiquun yi, indi naa la dalil ci jamonoy Abu Bakar ñu bàyyi woon joxe azaka, saxaaba yi dëppoo yéefar loole. Ok, jamonoy Ali, jamonoy Ali ñoo waxoon Ali mooy Yàlla, Ali daf leen lakk, ñu yéefar loo leen, saxaaba yi ànd ci yéefar loo leen. Comme ponki lislaam boo jëfee benn bàyyi yeneen doo jullit, te nga mun ko doo jullit, amul sens. Comme Baye Fall boo waxee laa ilaaha illallaah bàyyi julli bàyyi woor, Baye Fall dafa boole ñetti ponki lislaam bàyyi ko: julli, woor, aji màkk. Kon nu muy nekkee jullit? Léegi lan moo tax xale bi di yónni ay yéefar?
Dëgg la, mais Jullit, ndax nit am na droit lakk doomu aadama? Ndax loolu nit am na ci droit?
Amul droit lakk doomu aadama, amu ko.
Bamba, li ñu
Waaw, da nga ne Seydina Ali daf leen a lakk.
Déglu ma Bamba, déglu ma. Bamba, déglu ma.
Waaw, loolu ndax wér na?
Ndax wër na, wër na, wër na mushrik nga lakk ko, loolu wër na.
Léegi ci cadre marché bi.
Non Bamba, balaa nga ñëw ci marché bi, defal ndànk, defal ndànk.
man dama fa am Wala amu leen thème wala du ci thème bi.
Defal ndànk balaa nga ñëw ci marché bi ngir Yàlla. Defal ndànk rek.
Bismillah, bismillah.
Waaw, léegi kii man li ma bëgg a xam mooy ki bàyyi julli, koor ak dem Màkka, moom su dee fan la yaakaare dem? Àjjana lay dugg wala safara?
Xam nga da ngeen man mi Baye Fall laa te damay julli, damay woor.
Non, waxuma la yow, waxuma la yow. Yow su dee yaa ngi def mbir yooyu.
Damay natt asaka.
Non, waxuma yow, yow su dee yaa ngi julli woor ak dem Màkka.
Boo demee ci njiitu Baye Fall yi, mi ngi bind Jazbul Murid, mi ngi koy jàngale julli, daan na julli.
Déglu ma, déglu ma sëriñ bi, waaye déglu ma.
Xam nga
Dama ne la ñi nga xamante ne nii ñoom duñ ko def laa wax, ñun ñooñu la ñuy waxtaane. Dama ne ki nga xamante ne moom lànk na, suñ borom digal ko mu lànk, du julli, du woor, du dem Màkka, kooku la fa mu yaakaar jëm ëllëg laa bëgg a xam fan la.
Parce que jàpp naa ne kooku moom du yaakaar du ñëw taxaw mukk ne man ànd ak ne maa ngi lànk nii suñu borom yi mu ma sant lànk naa def ko, waaye nag su ma dee damay dem safar. Loolu dégguma ko ci ñoom de.
Xam nga doomu aadama bu nekk rek xam nga lu la Yàlla sant nga sàggane ko. Léegi kenn ku ci nekk rek li la Yàlla sant.
Bon, maa ngi tëj sama micro, maa ngi tëj sama micro, maa ngi tëj.
Baye Fall boo xamee du xam nga.
Ok, léegi
ma yaakaar ne da ngeen am thème bu marché bi ah.
Maa lay jaajëfal, maa lay jaajëfal. Wiri wiri jaari ndaar rek yàq temps bi. Wax sans dalil